Xamante ne ndekk nga doomu réew mi te lii boo ci ñëwee, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, mi ngi nii. Boobu tey dañ ma dóoram bal quoi. Boobu tey mënu maa faju, boobu tey maa ngi daw bay sonn. Affaire yi, bagage yi ngi nii instant.
Bal lañ la dóor, bal ci manifestation.
Waaw, si manifestation bi. Fii.
Doy na waar. Gis nga waa ji, bal lañ ko dóoroon ci manifestation yi, mu ngi tey wàcc ci terrain bi donte mu ngi taw. Mais est-ce que soutien bi amoon nga ko?
Non, soutien bi boobaa dafa fekkoon ma yor ay xar, ma jaay xar yi. Dafa fekkoon ma yor ay xar, xar yi laa mujj jaay, xar yi laa mujj jaay, fajoo ko ma. Mais amaana su ma ko amoon nii ba tey nii du jar may ñëw fii, ndax li may def nii xaw ma ko sax. En fait, li may def nii xaw ma ko sax.
Doy na waar.
Doy na waar.
Mu ngi taw, ngeen bàyyi yëpp ñëw.
Waaw, mënul xamuñu lu ñuy def tamit. Mënu nañ si jàpp, ñun soxla ñu seen dërëm. Man faju rek laa soxla. Soxla ma seen dërëm. Dañ ma faj rek man. Waaw.
Mais gëm nga ne avec cela, après dinañ leen tontu.
Waaw. Ah waaw, maa ngi am yaakaar ne booba tey ku nekk ak may woo du après du mujjee fenn. Amaana dañuy bàyyal mu sedd, mais amaana coono bu may daj métti, chaque jour day métti, moo tax ma ñëw fii, ñàkk pexe. Waaw, nañ ci jàpp tamit. Faju rek laa soxla, faju rek. Soxla ma leneen, soxla ma seen xaalis. Waaw. Ah non, ban lañ ma doon si manifester bi rek yooyu noonu, mais booba tey waxuñu ma dara yooyu noonu, faju ma. Booba tey maa ngi daw ba sonn ba amaana nii mu ngi nii. Man faju rek laa soxla, bu ñu ma fajee rek baax na, man soxla ma seen dërëm.
Est-ce que def nga jéego dem ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy?
Def naa ay jéego yu bëri bëri, def naa fu nekk, dem naa fa. Amaana ñàkk pexe moo tax may def lii xaw ma ko.
500 000 yi ñuy wax, jotoon nga ci?
Ku la bëgg a jàppale, surtout des ñuy seetaan en direct.
Non. Non.
Fan lañ mën a jaar pour mën a jokkoo ak yow?
Non. Non, man maa ngi nii rek, man maa ngi nii daal. En tout cas ku ma mën a jàppale moom fi mu toll nii dinañ ma recherché ba gis ma fi mu toll nii.
Ok, lot de 500 000 yi ñuy wax, est-ce que jotoon nga ci?
Non, jotuma dara, gisuma dara. Man soxla ma loolu, soxla ma loolu. Waaw, baax na, soxla ma loolu.
Nañ la faj rek.
Man faju bi rek laa soxla quoi, amaan waaw.
Mu daal di am solo. Ah, lu yërëmtalu gis nga ko, moom dafa bokkoon ca ña nga xamante ne dañ ko dóoroon dënn, xaw ma ci ween yi, mais ci poitrine bi, autant pour moi. Mais nga gis ne moom ci boppam nee na soxlawul 500 000, nañ ko daal di faju rek, faju la daal di bëgg. Kon daal incha Allah rabi nañ jàppale daal moom ci wàllu boppam bëri na ci ay morom, parce que bëri na ñi nga xamante ne dañ ne soxlawul 500 000. Lan lañ soxla mooy nañ leen faj rek, parce que métti na trop. Taw bi mu ngi gën a takarnaase, mais gisoo ci xar kanamu kenn koo xamante ne dafa découragé ci nit ñi. Ñu ngi ciy gis daal mooy ñoo xamante ne dañ am abnégation, am la volonté, am la passion, am la patience pour ñëw fekkee li nga xamante ne moom mooy marche li. Lii daal dinay yërëmtalu. Mais marche bi nag dafa nekkee ci ñaari façon. Ñenn ñi dañ.
Ñoom ci boppam ñooy wax ne justice na bar, comme disait président Diomaye, am nañ droit def pression ci justice. Loolu mooy wax ci nañu jublu ci dossier yi. Rey nit, bakkan bu faatu, benn bakkan rek war na tax réew mi yëpp taxaw pour mbir mi ñëw, sinon dañ leen a trahir. Loolu mooy wax ji. Moo tax lii lu normal la. Moo tax gis nga ak li muy taw yëpp, yaa ngi gis population bi ñu ngi génn, ñu ngi ñëw di dox, te loolu mooy ak citoyen. Loolu lii fekk askan waa ngi koy teg maintien, ñi ñu jiite du ñu yab. Dañoo wax ne kii pay commande, ñun ñoo fay, ñoo commandé, parce que ñun ñoo tànn parti politique boo xam ne dëgg la ñu jaay. Ñu ne leen bu leen def seen xaalis, ñun ñooy def suñu xaalis, def suñu xaalis bañ yegg si fii. Moo tax amuñu pour di xool ci France wala di xool comme ni ko président Kuluna ba doon defee Macky Sall di xaar France. Réew mi la ñuy déglu, moo tax réew mi génn tey. Message bi ma yaakaar ne dañ ko décoté. Ah kay, léegi nag c'est à justice moom mu xool fayantoo la. Xanaa kon tooñ daa amoon. Fayantoo mooy kiñ tooñ ba pare muy fayu, même bu ko doonee jar na ko. Mais dama jàpp ne justice moom day xool li yoon mu def ko, mais nag da ko war a baral.
Mais est-ce que du danger am ñooy wax ne dañuy naan ay waxaluñu ak Diomaye, Ousmane Sonko la ñuy waxal? Loolu tamit nañ ci boole ñëpp, ndax ñëpp ñoo bokk. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Non, dëgg la, maay loolu ki ko ki jàppee noonu, man dama koy bàyyi ak liberté. Man damaa jàpp ne Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye. Man sax maay Diomaye, loolu laa jàpp. Waaye nag nit loo ko bëgg-bëgg, ñun kon li ma wax rek, affaire de la nga xam ne moo doon démb, moom lañ daan ndamoo démb, valeur traditionnelle yi da ngay gis ne moo ñëw. Wolof da ngay dégg mu ne ku war ren ba déwén mu gi mu jig la, dañ la koo giiñ. Soo xoolee Barthélémy Dias mi waroon Sonko, da nga ko ciy gis. Soo gisee tamit ci liñ lay wax naan waxante dëgg, lu ma la bëgg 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 du tee ma di la wax dëgg. Loolu mooy wax ji, mooy ànd jayante tàggoo jëwante. Ñun nag dañuy ànd di waxante dëgg, moo tax suñu ànd plus de 2000, plus de 50 ans dañ fi nekk incha Allah, parce que gis boppam.
Jaajëf. Nga xamante ne mooy saa tubaab moom ci boppam, saa wolof, autant pour moi, saa wolof, ngeen jégal ma, moom moo doon jàngat bés bi ni mel nga xamante ne ñenn ñi moom lañ daal di waxoon mooy que ne xamoon nañ du lu bett.
Moom ci boppam, moom Saa Wolof, li ni mel day am, génn ñëw gunge Pastef yi. Des fois nag mu jëlee ci ay kaso, des fois ñu jëlee ci ay embarquement, des fois tamit mu ñëw ngir soutenir Pastef, gars yi dal ci kawam comme gendarme yi, mais il est légitime de le faire. Mu daal di am solo bu baax a baax a baax. Kon nag dañuy continuer ba tey daal di jël ay réaction yi nga xamante ne dafa jëm ci wàllum li nga xamante ne mooy marche bi ba tey, parce que kat man gis naa ne lu am solo la ci wàllum démocratie, ci wàllum démocratie sénégalaise. Dañuy continuer rek jël ay réaction ci kanam, ndax kat mbooloo bi daal dina bëri, te li nga xamante ne mooy kaddu gi tamit daal dina am solo bu baax a baax. Gis ngeen ko, lii mooy Pastef, ñoom njàngat bi ñuy am chaque jour.
Li muy wane lenn kese la, mooy askanu Sénégal. Donc ñoom ñëpp li ñu soxla mooy yoon def liggéeyam, parce que boo gisee tey malgré taw bi mu taw, mais nit ñëpp ñëw wuy suñu si woote bi nga xam ne woo nañ leen ko. Nga gis ñoo xamante ne nii gis naa fi, Yàlla xam ne gis naa fi ñoo xam ne ba Bakel la ñu jógee, ñoo xamante ne nii fu nekk lañ jógee si Sénégal, donc ñëw si manifestation bi. Li muy wane mooy askan bi, yaakaar naa le président bu ñu fi jógee dina leen dégg, xam ne message bi nga xam ne lancé nañ ko, parce que dañu gëm ne le président de la République moom moo ñu gën a soxla justice, parce que bu fekkee ne moom moo ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, ñenn si ñoom moo doon ànd ak ñoom démb. Le premier ministre Ousmane Sonko aussi ñi dee, parce que moom moo taxoon ñu génn, parce que dañu gëmoon ne projet bi nga xam ne moom la yor moom mooy defar Sénégal, donc ñu ànd seeg moom. Kon yaakaar naa ne lu jaadu la bu fekkee Pastef ñëw na ba jël réew mi, ñu toog plus de 18 mois, ñu gis na ba léegi justice bi commencé gul liggéeyam, ñu gis ne lenteur bi ni muy doxee dafa yeex, moo tax ñu génn nag woo askan bi ñu ñëw. Alhamdulilah ba askan bi fekk si nañ ñu, donc ñëw pour réclamer justice.
Ok, bu dee message bii nii décodé wuñ ko, loo leen fas yéene defaat?
Mais dégg nga ki nga xamante ne mooy Ousmane Diagne li nga wax vice de forme suñ ko bëggee yàkkamte.
Waaw, xam nga bu dee message bi dégguñu ko, ñun xam nga ñun amuñu di def loo xamante ne nii tegul si yoon, parce que déjà li ñu def nii yoon moo ñu ko may, mooy yoonu Sénégal moo ne képp koo xam ne am nga lu la metti, am nga lu la naqari, donc na nga génn nga ñaxtu ko pacifiquement. Te boo xoolee li am nii, donc marche pacifique la boo xamante ne nii askan bi yëpp dañ fi ànd nekk si jàmm ak salaam, donc ku nekk jógee fu nekk ñëw. Kon ñun lépp lu ñu yoon may rek incha allah dinañ ko def, te am nañ yaakaar ne marche bi nag bu ñu fi jógee, donc le président de la République dina dégg suñu message, te incha allahu rabbi yoon dina commencé def liggéeyam ba keneen dootul jug sax di def ay manifestation incha allah.
Par rapport crainte du ministre de la justice mooy di ragal suñ ko yàkkamte mun a am ay vices de forme.
Non, xam nga ay vices de forme loolu tontu bi nga xam ne ministre de la justice joxe na ko si ñun dañu jàpp ne dafa nekk réponse bu xaw a légère, parce que réponse bi ñu joxe mooy donc dafa am ay préalable. Préalable yi mu wax nag nee na trois la. Bi si njëkk moom mooy loi d'amnistie bi, ñaareel bi moom mooy loi d'interprétative bi Amadou Ba dugaloon, ñetteel bi mu ne arrêt bi nga xamante ni conseil constitutionnel war na ko génne. Donc te conseil constitutionnel nag li mu waxoon dafa leer, mooy que dane Amadou Ba jurul woon sax ngay interpréter, parce que déjà loi d'amnistie bi boolewu si torture, boolewu si acte de barbarie, boolewu si assassinat ak yeneen yi nga xam ne moom mooy crime de sang. Kon yaakaar naa loolu rek donc leer na nañi kane ñun actuellement nii donc ay vices de forme mënu see am. Kon wax dëgg Yàlla ministre bi donc en tout cas askanu Sénégal ñi ngi koy ñaan lillahi wa rasuli nag commencé li nga xam ne moom mooy enquête yi pour ñi ñàkk seen bakkan ñu mën a taali. Loolu rek la ñuy ñaan te am nañ yaakaar ne dina ko def.
Lenteur yi, c'est dû à un manque de pardon volonté politique wala lan la exactement?
Non, man am naa man en tout cas ni may dégganteeg autorité yi, man jàpp naa ne ñoom bëgg nañu yoon def liggéeyam. Léegi nag comme que ñoom dañu ñëw teel a génn seen loxo justice bi, mu nekk benn erreur boo xamante ni def nañ ko, parce que pour man justice bala nga see génn sa loxo d'abord da nga koy defar ba mu baax, da ngay fexe ba pratique yi nga xam ne moo doon am mu bañ a tee am. Mais bu ñu waxantee dëgg, suñu système judiciaire bi fi nekkoon démb ba léegi moo fi nekk tey, te loolu nag wax dëgg Yàlla Pastef dañu war a xam ne seen projet bi ñu yor projet révolutionnaire la. Projet révolutionnaire nag gis nga boo ñëwee donc bul bañ ku la mere, bul bañ ku la xas, mais yow lenn kese nga war def mooy fexe ba mbir mi jaar yoon, te yaakaar naa loolu la ñu war a def. Moo tax bu ñu bañ bu fekkee dafa am ay procureur wala ay juge yoo xam ne dañu taxaw pour baare liggéey bi, donc tout simplement nañ leen jëlee fi ñu nekk yóbbu leen feneen, bu ko defee indi fi ñoo xamante ne nii waxuñu dañuy ñëw pour def li Pastef bëgg, mais pare nañ pour def li nga xam ne loolu la askanu Sénégal di xaar ci ñoom. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Mu daal di am solo bu baax a baax, mbokk yi. Ah ok, mu daal di am solo bu baax a baax a baax. Xam naa dañuy daal di jël ay quelques réactions yoo xamante ne venant de quelques personnes.
Pendant que ñooñu ñoo ngi libéré woon réew mi, ñun fan lañ nekkoon? Tey ñëpp bu ñu toogee fii nii, c'est grâce ak ñooñu. Est-ce que ñooñu man dina ma gën a gore? Tey moo ngi taw, ñoo ngi si suuf, Kan ak kan la si koo xam ne moo mënoon dooleel papam tey dee na. Ñaata nit ñoo ñàkk bakkanam pour lan? Pour ñu am liberté bii. Tey bu ñu amee ay rapport ba xam ne rapport yi ñii dañoo luubal suñu xaalis, parce que ñooñu ñoo tax. Tey boo amul Alassane Dramane Ouattara fii, ñooñu ñoo tax. Et bokk naa si ñi jàpp ne yoon dafa war a def maanaam li nga xam ne moo di liggéeyam. Maanaam jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Daouda. Tey koy lii buñ ko décodé wul tey ñii ban maanaam beneen faire face lañ war a def, parce que mun nañ jàpp ne dugul ci nopp tax message bi.
Ji nga le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañoo am sens, maanaam dañoo yee askan wi ba askan wi toll ak ñoom. Xam nga ay jamono lu amoon, bu la nit yi falee ba pare dañuy xool fu ñu dugg, mais ñi dañ laa fal ànd ak yow. Le président moo ne nañu def pression yoon, yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Maintenant nag war nañ la ko tey, bul nangu frustration bi di génn. Suba dinañ takk moso bu xonk, suba boo xefulee ñu yuuxu la. Te ñoom dañoo am sarme bu rëy, mooy peuple bi nga xam ne tey moo leen fal, peuple boobu moo leen accompagner. Lii nag xam nga lu muy wane mooy opposition amatu fi. Ñi falu ñooy kujje, ñi falu ñooy société civile, ñi falu tey ñooy sàmm li nga xam ne mooy seen pouvoir. Dorénavant képp ku ñu falati ci réew mi, jàppal ni ñi la fal dañ lay contrôler. Jaajëf.
Jërëjëf Daouda, mu daal di am solo bu baax a baax. Mu nekkoon notre confrère Daouda Djigal, nga xamante ne moom day amal ay chronique ca diwaanu maanaam fi nga xamante ne mooy yenn ci ay bërëbu taskatu xibaar ci réew mi. Gis nañ tamit position bu muy am à travers mooy li nga xamante ne mooy gis-gisam ci réew mi. Lu ci mën a xaw daal, dañuy daal di continuer di jël ay réaction yoo xamante ne émanant de toute personne concernée dans l'affaire, parce que jàpp naa ne y a pas une personne exceptée dans l'affaire. Ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi leen ciy gis, moo xam. Waaw, ñu continuer rek daal di jël ay réaction yi nga xamante ne venant de partout, dañuy daal di jël ay réaction.
Justice la ñu Sama teewaay fii mooy soutenir sama teewaay fii tey.
Tey luy sa teewaay tey?
Ah, mooy combat rek pour justice, ñu def ko pour xale yi kese nag, parce que ñun ñëpp dañoo bokkoon ci combat bi, te ñun ñëpp mënoon nañ cee dee, Yàlla def ñun ju dund.
Mënoon ngeen wax ne ay jigéen ngeen, muy taw ngeen toog seen kër.
Déedéet, Ousmane wóor na Yàlla bu doon taw safara, bu Ousmane wootee ñun bu soxlaa dañuy génn. Ñun Ousmane rek, Ousmane nay bëgg rek muy jàmm di am. Waaw.
Kon message bi jàpp na ne kilifa yi dégg nañ.
Waaw, parce que tey ku déglu Serigne Tivaouane nee na jàmm mënta am tant que justice amul. Diomaye dina gis lii. Waaw, justice rek loolu la ñu laaj, laaju ñu leneen, ndax ñun dañoo gëm mu voté Diomaye, kon na gëm mi xippi bëti def justice. Waaw.
Mu daal di am solo. Ñeneen ñi ne gisuñu ab député wala ministre bu ñëw soutenir.
Non, parce que invité wu leen, on n'a pas appelé wuñu benn autorité, woowuñu benn autorité. Ñun rek mën nañu porter combat bi. Waaw, woowuñu kenn. Waaw, ñun dañu bëgg wan leen ne ñoom ñi fi nekkoon de 2021 ba 2025 bokk ak jàmbaar yooyu xeex bi, ñu ngi fi ba tey. Waaw.
La force est
toujours là. Te gis ngeen ko sax, ñun Ousmane rek, Ousmane moom nee na nañ def justice. Ñun gëmuñu kenn ku dul Ousmane. 2029 incha Allah ñu yëkkati Ousmane def ko ci palais bi.
Am ñu wax ne ñoom waxuñu ak Diomaye, Sonko la ñuy waxal, mais est-ce que loolu mën na ne?
Ah, ñun Diomaye la ñuy waxal, justice bi moom Diomaye. Sonko wax na ne Diomaye def justice, te yaakaar nañu président Diomaye dina def justice. Waaw.
Gëm nga ne ndaje bi dina leen neex, yéen a bokkoon.
Ah, ñoo bokkaan mbuus ba tey, réeroo wuñu de. Waaye nag coalition bi ñu naan moo porté Diomaye au pouvoir, déedéet, ñun waa Pastef lañ jox ndigal ñu votel ko. Ousmane moo ne maay Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Looloo tax ñu jël suñu carte jox ko Diomaye. Waaw, du deñ. Diomaye mooy Sonko, Sonkoy Diomaye. Ci kaw Sonko di am lu ko neex rek. Waaw.
Mu daal di am solo, mu doon réaction yoo xamante ne.
Ousmane Diagne moo war a dégager li ngeen di wax ni yëpp jaru ko.
Kan Ousmane Diagne daa war a
Ousmane Diagne daa war a démissionner. Ñun ñëwuñ fii pour baalante, c'est que ñoom moom loolu. Ousmane Diagne na dégager, loolu lañ soxla. Diomaye mu ngi trahir mafia bi.
Jërëjëf, mu daal di am solo. Non, non, andi ko waaw, ndaw ñi am nañu gëm ne Ousmane Diagne mooy le ministre de la justice ci boppam dafa war a daal di démissionner. Loolee nag xaw ma nan lañ koy tuddee, parce que man bir na ma ne li ni mel man mësuma ko gis ci ab réew, maanaam ñoo xamante ne vraiment ñoom ñoo fal nit, mais demaat ba ci biir ne ñoom daal ci seen wàllu bopp démission la ñuy daal di laaj ba tey. Mais nag seen devoir la, seen droit la, kenn du leen ko daal di bañal. Waaye daal ñenn ci ñu yor moto yi lañ xamle mooy que ne le ministre Ousmane Diagne ci boppam dafa war a daal di démissionner. Waaw, ba tey gis ngeen ko, moto yi noo ko foog ci lim maanaam weesu na ko. On dirait que moto yi Dakar yëpp, parking yëpp, on dirait que dañoo bàyyi seen liggéey ñëw ci couverture bi nga xamante ne ñoom liñ ci jàpp mooy que ne mbir mu war a am solo la ci dans la démocratie sénégalaise, parce que man jàpp naa ne.
Say ñun lu ñu soxla lenn la, Ousmane Diagne bu mënta régler suñu problème, ñun baalewuñu te tolluñu fa ñuy baale, ndax Jomaay fu mu toog nii deret moo turu moo tax Jomaay toog fa, ñu jàpp ci ay nit, ay nit dee ci. Kon boog bu mënta faj suñu soxla na dégager, te remaniement soxla nañ ko le plus tôt possible. Fu ñu toll ñun loolu lañ soxla, remaniement, ñu dégager les gens de ce système, ñu génn ci ñun, ñun loolu lañ soxla, ndax mënuñoo liggéey ak ay nit yi nga xamante ni ci système bële lañ bokk, ñun loolu mënuñ ko. Fu mu toll nii Y'en a marre la ñuy dundee ak ñoom, qu'il dégage, loolu lañ soxla.
Am na solo bu baax a baax. Ñu yàgg jël ay réaction yoo xamante ne jëm ci ñi nga xamante ne moom mooy maanaam marche bi nga xamante ne gars yi ñoo koy amal.
Salaamaaleykum. Di woo rek ni lii dafa gàcceelu, ndax lii doonu lu rafet, ndax 18 mois état du Sénégal nekk fi booba léegi ñuy réclamer justice, booba léegi tegul benn jéego. Ñun nag nañu xam ne ñun Pastef lu ñu fal mooy fexe ba justice def liggéeyam, ndax lii nii buñ ko seetaanee bu subaa incha allah benn régime bu fi ñëwee mën na ko def. Te waxuma la sax martyrs yi dee, mais gis nañ ñi nga xam dañu leen def ay torture, te à tout moment ñaanuma ko Yàlla moor yi mën na gën a yokk. Barki démb gis nañ suñu frère Mamadou Seck, te am na si ñoo xam ne ñi ngi tëdd seen kër yi am ay métit, te loolu ñaaw na trop. Nañu xam ne dëgg la, lekk ak naan yooyu ay redressement yooyu yëpp baax na, mais lu ñu falee état du Sénégal bi fexe ba justice def liggéeyam si kàttanu Yàlla. Jaayeen jëfa.
Mu daal di am solo bu baax.
Mën nañu liggéey, mën nañu liggéey buñ ko tegee si yoon, incha allah li ñu bëgg dina am. Ñu leen ciy xaar rek, parce que ku gis lii nii nga xam ni ñun am na lu naqari quoi, te gëm nañ ni loolu dina faju. Waaw, loolu la ñuy xaar tey. Waaw, macha allah.
Kon lii bu fajow lan moo war a doon beneen plan boo xamante ne wala bii nii ba maanaam duggul ci maanaam noppum tëx message bi tey?
Non, ñoom buñ ko gisee dinañ def li nga xam ni moo war, parce que tey ku gis lii nii dañoo ñaan autorisation ñu may ñu accompagner ñu ñuy dox di wax li ñu naqari. Kon tey ñoom buñ gisee lii rek dinañ xam ne ñun jàmm rek moo ñu tax a jóg, parce que la amoon dootul amati. Lu ñu naqari léegi liñ koy faje mooy lii kafre yaa ma gën a xam dox wax affaire yooyu, te gëm nañ ni Diomaye bu gisee lii nii liñ bëgg ñun moom dina ko def, te loolu la ñuy ñaan, loolu la ñuy sàkku si moom. Waaw, macha allah, jërëjëf. Ok.
Jërëjëf, mu daal di am solo ba tey dañuy continuer di jël ay réaction yoo xamante ne émanant de toute personne boo xamante ne gis nañ ne war nga ci sànni sa kàddu rek, parce que c'est un problème majeur, c'est un problème sénégalais, du loo xam ne Massamba moo ko moom wala Mademba, parce que tey ñiy xeex ngir lii yóbbuñu njël seen kër. Li ñuy xeex ngir lii defuñu lu dul xeex ngir injustice, parce que ñamuy jëriñ ëllëg mun na daal ñoo xamante ne day jëriñ maanaam Afrique, jëriñ Sénégal, jëriñ réew mi, jëriñ Dakar, jëriñ région yi nga xamante ne ñoo nekk au niveau de Sénégal. Kon daal jàpp naa ne tey ku xeex ci lii incha allah rabi demee ba ñuy yaay première martyr, martyr yi am nañu dee nag, mais ku ñëw ci lii rek mënees nañ lay jàppee ab martyr, parce que kat li ñu jàpp ba jàpp mooy mbir mi daal maanaam toggum ñëpp la, loxo bu ne mën na cee daal di ñam mu am solo bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu daal di gën a jël ay réaction maanaam yi nga xamante ne ziyaare waat nañ la bu baax a baax.
Ñu delloo ziar sax bi.
Ok, donte mu ngi taw mais yéen a ngi ñii.
Soxlawuñ dara, justice rek. Waaw, dañu ko jaral parce que dañoo soxla justice. Justice lañ soxla no matter.
Am ñuy wax ne na ministre bi démissionné, noo ko gisee?
Waaw, ministre bi bu dee mënul rek, xam nga na bàyyi ku mën quoi def.
Waaw, ku mënul na nga bàyyi. Ku mën def quoi. Waaw, loolu lañ gëm bilaay.
Gisuñu fi ay député wala ay ministre, ñoom naka la demee? Dañu waroon ñëw ci terrain bi.
Ah, waroon nañ ñëw si terrain bi, mais xañ na seen temps moo na ko dul kii quoi. Mais ak lu mu mënti demee waroon nañu wàcc si. Waaw, parce que tey weekend la. Waaw, lu mu mënti demee ñoom waroon nañ teew. Waaw, justice daal lañ soxla en nos matière.
Yéen daal justice rek.
Voilà.
Jërëjëf, mu daal di am solo.
Diomaye justice! Diomaye justice! Diomaye justice! Diomaye justice!
Waaw, ñoo ko gisandoo Ouzin encore. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay baax.
Ouzin, mu mel ni da nga ñëw daal, maanaam ñëw di wax gars yi bés bi, noo jàngatee bés bi d'abord d'une manière générale?
Waaw, bon, am na réussite. Ah, xoolee mbooloo bi nga xam ne moo déplacé ñëw, on peut dire que ñoom li ñu bëggoon am nañu ko. Le message est passé en fait. Ñoom ils réclament la justice, que dañu bëgg justice daa def liggéeyam. Wàllu mobilisation, présence, mën nañ jàpp ne mbooloo bi ñëw na également en masse, di nekk lu nga xamante ni voilà lu rafet la, parce que ñoom loolu lañ si juboon, parce que marche objectif principal moom mooy moo am réussite ci côté présence, te présence boobu ñoom marqué nañ le coup. J'imagine que ne Diomaye dina déglu message bi, mais également président Bassirou Diomaye Faye dina ko déglu, Ousmane Sonko également dina déglu message. Boo xoolee mbooloo bi nekk dafay war ni parce que fa ñu nekkoon ñu ngi fa, mobilisation ñu ngi fa, détermination ñu ngi fa, ambition, loolu yëpp en tout cas boole nañ ñëw fii. Ba léegi ñu ngi wax Diomaye la ñu toog, te bëgg naa aussi ñu wax Ousmane Sonko justice, parce que Ousmane Sonko moom mooy tutelle ministre garde des Sceaux.
Jërëjëf Ouzin, am na solo bu baax a baax a baax. Mu doon loo xamante ne gis naa ne la ma ci jàpp daal mooy du combat kenn, combat bi c'est un combat unilatéral, c'est un combat boo xamante ne c'est un combat universel, ñëpp a ko daal di bokk, amul kenn koo.